Ari Yacine ñëw na. Abdoulaye, yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi ci biir.
Jaar naa la. Tranquille gars. Maa ngi nii rek. Na kenn ñëw toogee. Taal nga sa oto sigil ñu. Naaru jaaga ñëw na. Def leen ko ndànk, def leen ko ndànk. Def leen ko ndànk. Def leen ko ndànk, def leen ko ndànk. Ba sa biiga maar maar Yaasin set si. Def leen ko ndànk. Ba sa biiga maar maar Yaasin foofu mooy foofu. May leen ko ndànk, def leen ko ndànk. Def leen ko ndànk, def leen ko ndànk. Yàlla rek, def leen ko ndànk. Maaleykum salaam papa. Def leen ko ndànk rek, may leen ko. Def leen ko ndànk, toogal papa. Sama yaay ngi noonu.
Amath, an sa micro. Amath, an sa micro.
Arrière leen.
Est-ce que ngeen ñëw ci ginnaaw?
Jimo, kaay fi yow.
Suñu micro quoi. Grand, doo kii nii.
Voilà. Gars yi.
Alors, messieurs, dames, très chers internautes yi fi nekk yëpp, différentes plateformes digitales yi, moo xam muy Feeling Dakar, Univers Info, Yacine TV ak Sans Limite TV, c'est un immense plaisir ñu am Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. Actuellement sonn na lool, waaye il s'est dit que ni foog mu ñëw ci boutique bi nga xam ni ay doomam ñoom ñoo ko ubbi te moom moo leen soutenir. Su ma juumul, interview moom mujjee def ak waa Jimo, ils m'ont dit que ni Wally, que ni dañoo ñëw sa kër. Historique wu ubbi bunt bi moom mooy dañoo ñëw sa kër, nga leen waa yéen samay doom ci lan ngeen yëngu? Ñoom ñu ne dañoo bëgg a ubbi boutique, ci nga leen proposé boutique bi, daal leen koy ubbi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga leeral ñu ci kàddu yooyu, Wally Ballago Seck.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di ziar ñëpp, di wax bonne heureuse année à tout le Sénégal, à tous les Faramareen, di leen wax merci beaucoup d'être venu, ah, merci beaucoup pour leur soutien. Maa ngi nuyu suñu yaay ji, yaay Jumeau Afia, di nuyu ñoom Jumeau Afia aussi. Ah, c'est tout à fait normal, ay xale la ñu nekk ci man, di ma guddeel, di ma bëccëgal. Ah, bu weesoo seen côté influenceur bi ñuy def, war nañu am benn liggéey bu ñuy xëy, mis à part loo xamante ni bokkul ak Wally, yàqul leen dara. Donc c'était un soutien rek bu ñu def pour ñoom, c'est tout à fait normal. Alors kon ni ma koy defee ci dem ci beneen boutique, ni ma ko waxee rek, Yàlla dogal na dama am rak bu baax bu ñu wax Mortala Chéri Aljana, di suma rak. Moom tamit bi ma ko jàppalee ba mu tegu ci yoon, jàppale na ndaw yu bare bare ñu tegu ci yoon. Maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Référence la ci xale yi, képp kuy jaay nekk ci boutique, Mortala référence la ci yow. Te lii rek laa ci bëggoon. Léegi ñoom tamit ñu ngi ñaan ñoom Jumeau Afia ñu dem ba nekk référence tamit ci yeneen ñi ndaw. Bu soobee Yàlla, Yàlla def mu am yeneen i boutique ak yeneen yeneen, ndax compte boo gis, wàññi boo gis, ci benn lay tàmbalee. Donc c'est juste ça, je suis venu apporter mon soutien. Waxoon naa leen, promettre naa leen, man ma dinaa fi ñëw. Malheureusement ubbi bi dafa fekk ma jàpp xat loolu, donc ma am tey temps ma ne ma ñëw fii ziar leen, wax leen ni vraiment yëg naa lii, am naa ci contentement.
D'accord, offre emploi amatul ci réew mi, bëreetul. Bu gis Wally ñu ngi ci jox jéego bu am solo, ndaw ñi ko wër yëpp ñu ngi leen di essayer di leen jox emploi. Def nga ko ci ñeneen ñoom bi ma leen di mujjee jël interview, wax nañ que ni li ngay def ci suuf ci emploi moo gën a fës. Ñoom peut-être dañuy ñëw ci réseau yi di ko wax, Mais li ngay defal nit ñi ci emploi moo gën a fës que ñoom li ñuy wax. Wally ak jeunesse bi ak emploi, li ñu la bëggee noonu nga amul loo leen faye, nga ne naa leen ko delloo ci ay offre leen ay emploi, wala yow jeunesse bi ak di leen jox liggéey, naka la dem?
Waaw, loolu suma bopp laa ko defal, parce que kenn xamul ki lay jëriñ ëllëg. Loolu moom suma bopp laa ko defal, parce que toog naa ak suma waajur ba tàyyi, nit ñëw ne ko yaa ma fayaloon temps ma jàng, léegi lii laa doon, lii maa la ko indi. Gis naa ci ay nit, am naa ci ku ci mel ni Abdou Khadre, dañoo daje mu nekk jaaykatu portable, ne ma dama bëgg tukki, ma xool ko mu wax li mu wax dëggu ci moom, ma jël passeport am lijjantil ko mu dem. Te chaque weer ndeysaan mu néew mu bare dina yónnee koppar ne pour ma def ko ci man. Donc loolu c'est important. Maanaam Abdou Khadre fay na ma bori bu yàgg, léegi kay maa ko yore. Donc àdduna noonu lay demee, jàppalante la rek.
Ñoom ay faramaaren lañ wala ay faracee? Kenn xamagul lu ñu doon ñoom.
Waaw, mais Fara Ceke, c'est un gars qui a créé, ñu koy wax Mara, ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram. Ah, ñoom ñëpp ay Faramareen lañ, ñoom ñëpp ay Faramareen lañ.
Interview bi dafa defoon tollé bi ñu waxee que ni bi nga leen joxee chèque, man sax maa leen commencé naa leen chèque bi 50 millions la ak 30 millions, mais ñoom waxuñ sax ñu toll. Mais d'une manière générale daal, sénégalais yi ñu bëri ñu doon bind ci commentaire bi wax naan boutique bu 50 millions la wala boutique bu 30 millions la. Wally ñu ngi jàppale doomam yi.
Boutique bi li mu toll ci dayo ñit a ko gën a fort. Donc ak lu mën a xew rek, ñoom tàmbali nañu. Waaw, tàmbali nag moo jiitu lépp. Yàlla na Yàlla teg loxo, Yàlla wéral leen, Yàlla sàmm leen ba ñoom ñu créé yeneen jumeau Afia, pourquoi pas, war na mën a nekk.
Mais lan moo lay motiver ngay def acte yu baax yi, donte sa papa ba ko doonee, mais saa su nekk dañuy gis Wally day fekk nit boo xam ne dafay ànd ak moom, mais dina fexe bu mel ni moom.
Wally noonu la toll.
Sa tolluwaay moo demee noonu.
Wally noonu la toll, teguma ko sama bopp, Yàlla moo ko def.
Lan mooy secret bi ci Wally? Ku mu àndal rek mooy loolu.
Waaw, wala Wally ku mu laal wala ku mu wëy ñu gis macha Allah, ñu gis du bois.
Waaw, mais xam nga loolu, man li may wax rek mooy la propriété bu ñu koy wax set. Bu ñu wax set du ci solu wala nga xeeñ lu neex, non non non, set ci xol la. Ah, donc quand le cœur est propre, ah Ah, quand le cœur est propre, loo ci teg rek Yàlla mën na ci def barke.
Woy nga ko.
Waaw, te xol bu set moom Yàlla koy maye. Donc tànneef la bu ma bokkee ci ñu mu ko defal nag te mu xam ko gëm ko, ah, ma koy sante moom la rek.
Macha Allah.
Alors loo leen di wax ñoom itam, ñoom ñi nga xam ne tey recevoir nga leen, plutôt ñoom ñoo la recevoir ci boutique bi, je pense que am nga loo leen mën a wax itam pour ñu gën cee bàyyi xel.
Dara dara du ma leen ko wax. Parce que li ma yaakaaroon ci ñoom tàmbali nañ ko. Nit nenoo ci nit ba tàyyi damaa bëgg tàmbali, nga jox ko taxul mu tàmbale. Dara ñii kon dañ leen ñaanal rek. Ñoom ci li ñu ne xam nañ ko, xam nañu dañ leen yónni yàkkam ci leen, xam nañ ne am nañ waajur yu ñu war a toppatoo, war nañ ma léegi seen sœur ak seen frère. Donc ils n'ont qu'à faire ce qu'ils doivent faire te ñu ngi ci.
Wally, ban observation nga am ci Baldé Faramareen bi mujjee am? Am na ñu bëri ñuy réclamer que ni Wally xajatul ay espace yi fi nekk, ak aussi bi nga fëlee ci scène bi gis fépp fees, am ñoo xam ne sax amu ci da leen téye, ñu réservé woon nañ table sax mënuñu am accès ci seen table yooyu ba. Wally ak Baldé Faramareen, est-ce que jotul yow staff bi ngeen jël décision que ni xam ni xajatoo leen ci salle yi nekk fii ci biir Ndakaaru, pourquoi pas arena, pourquoi pas yenn stade yu mag yi?
Waaw, li ma la wax rek, wàññi boo gis ci benn la commencé. Esplanade xaj nañ fa. Ah, mais xaj nañ fa.
Coow li mu am yëpp Wally.
Ah non, xaj nañ fa, xam nga rek nu mu dem.
Nit ñi dugguñ, am na ñoo xam ne dugguñ ba nii.
Waaw, mais loolu mooy Loolu mooy xoromu soirée bi.
Man gis naa koo xam ne table la am mais accès
Xaj nañ fa de, loolu mooy xoromu soirée bi. Ça dépend ci bés bi rek.
Wally moo ñemewul stade yi wala ñun bëgg nañ gis Wally arena wala Wally stade Abdoulaye Wade.
Ah, Ah, li nga wax nii xam nga yow gëmoo ko.
Gëm naa ko de, barki maam Seera Fall gëm naa ko.
Waaw, kaay Waa xaaral xaaral, waa xaaral xaaral xaaral.
Barki maam Seera Fall.
Wally ñemewul loolu moom gëmoo ko.
Waaw, loolu.
Ah, gëmoo ko.
Mais lu tax doo fay dem?
Waaw, non, dégg mooy déglu rek. Ah, ok. Bi ma leen di jëlal Bercy en 2016, je l'ai pris en 2 mois. Ñaan dafa dof, ñaan dafa wérul, ñaan day xaru. Je pense que Wally moom jël na salle bi moom, ñu naan kawteef, loolu du gule. Donc loolu du problème, aw ma problème boobu. Mais aussi il faut ngeen comprendre ni Arena problème dafa am problème accès. Waaw, suma waajur bu góor bi mu ko defee, Youssou Ndour, ma ko nuyu de passage parce que moo ko ubbi. Bi mu ko defee, am na ñoo xamante ni 9 heures la ñibbi seen kër. Dafa am problème accès.
Ak lu mu mën a métti métti métti, Grand Théâtre moo tane, parce que balaa 7 heures du matin di nga gis sa kër 6 heures du matin. Mais am na jour bi mu tegee foofu moom, am na ñoo xamante ne 9 heures ñii 10 heures la ñibbi seen kër yi, moom sax wax na ko. Donc dafa am problème accès, donc day gën a nekk coono ci gars yi. En vouloir faire et gagner beaucoup d'argent aussi, day gën a metti coono Faramareen waaw.
Duñ ko guddal, peut-être ñu wax ci waaw peut-être.
Wally ak philosophie bi nga xam ne moom la am, maanaam malgré lu ko histoire ak wala lu wax bari bari bari, il ne sort pas parler, maanaam du wax. Yar la wala stratégie bi muy liggéeyee?
Man bu ma waxee waxal lan lay wax.
Comme coow li lu mu bëri des fois nit ñi day gis ñu takk ci yow sax dañuy wax, mais jamais Wally bi.
Non, c'est comme ça, c'est comme ça. La meilleure réponse, c'est le silence. Et la meilleure solution, c'est le silence. Waaw, parce que chaque fois di nga wax, même en voulant éclaircir certaines choses, da ngay mujj lëndëmal. Et je préfère bàyyi noonu.
Ok, mais ñi wax ne Wally dooleem dafa bëri, day fekk benn kër guy dox sax mu tas ko. Ñan ngay tontu loolu ñi koy wax? Parce que tamit tas nga fa la de, nañ ko wax te dee tas nga.
Yàlla baax na.
Yow daaneloon nga ma, mais j'étais déjà morte.
Yow xam.
Gudd fan ak wér rek nan lay ñaanal.
Bu noon mën ci yow dara.
Amiin, amiin.
Yàlla defal la jàmm.
Nga yegg fi nga bëgg a yegg ci barke Seydina Muhammad. Yal na la Yàlla teg loxo. Yàlla bu kenn mën ci yow dara te kenn du mën ci yow dara. Waaw, ndax da nga am ñaanu waajur.
Jërëjëf, kontaan naa.
Li nga defal seex yi ay mbokkam gis nañ ko. Yal na la Yàlla lafal cat. Waxal ak moom. Ma ne ko ñun sa baay ba la ñu bëggoon. Ma ne ko sa baay ba la ñu bëggoon seex. Seex yi ci la ñu fekk. Ma ne ko seex yi ci la ñu fekk.
Seytaane ngeen dal yéen dara, seytaane ngeen.
Ma gëstu.
Foo mën a toll.
Ma gëstu.
Doy lool laa. Ana jumeau yi.